Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Yéen ñu ñuy seetaan si Dakar Live, si sanslimite.com ak si li nga xam rek moom mooy Sénégal 7. Déplacé wu nañ ba fi nga xamante ni moom mooy fii si diwaanu Kaolack, rawatina nag quartier bu ñuy wax Boustane 2. Fii nag la Mollah Morgun dëkk. Ginnaaw ay coow yoo xamante ni ñu ngi ko doon dégg jëmale ko nag si tàkk-tàkk yoo xamante ni amoon na si kër gi. Loolu moo waral Dakar Live, Sénégal 7.com ak Sans Limite daal di doxantu ba fii si diwaanu Kaolack ngir rek mën a daal di taataan xibaar ni mel. Su ko defee rek kenn xam exactement yëfi nan la tëddee woon. Si noonee sax ñu ngi taxaw ak kenn koo xamante ni jege lool kii di Mollah Morgun, nekk également taaw si kër gi. Mën nañu wax sax ne moom moo uuf njaboot gi jamono ji, di Youssou Niass. Youssou, ñu ngi lay nuyu si Dakar Live, si Sans Limite ak si Sénégal 7. Ñu bàyyi la nga nuyu ak ñu lay seetaan.
Waaw, xanaa dañuy wax asalaamaaleykum, di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu seen teewaay fii, di ci kontaan lool. Bu fekkee ne teewaayu ñëw taxaw si seen mbokk la, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu. Waaw, ñun nag petit frère Mora lañ. Man maa bokk ci, man ak moom ñoo bokk lépp, man maa topp ci moom. Waaw, loolu lañ ci bëggoon wax.
D'accord. Youssou, li ñu lay njëkk laaj moom mooy ginnaaw jéye ji bu mu amee, famille bi taxawaayam naka la demee?
Waaw, mooy comme ni ngeen ko déggee rek, li fi xew samedi la fi xew ci guddi, aux environs de 2 heures du matin. Ci la ay samba boy ñëw fii ci kër gi. D'après li ma dégg, ñu ngi yoroon oto bu ñu immatriculé, dégg naa administration, leeru ma nag, mais loolu laa dégg ne ci biir oto bi ci la ñu defoon ay pneu. Biñ ñëwee ñu parcourir kër gi yëpp, miné ko ak ay pneu. Ñu ngi yoroon essence aussi. Après pneu yëpp ñu def ci essence ba mu tooy, jël zone stratégique yi fu mel ni bunt nga xam ne nit bu doon daw ci bunt bi lay jaar, jaar ci buntu garage bi, fenêtre yi nga xam ne bu saxaar si duggee mën na asphyxier ñi fa nekk, indi leen ay problème, ak fépp foo xam ne lu fu mën a dugal saxaar la ci biir kër gi, ñu teg fa ay pneu taal ko. Léegi noonu lañ def. Malheureusement wala heureusement, ñi fi nekkoon ay jigéen ñoo fi newoon, ay xale yu ndaw ak paa bi ak sama benn frère rek moo fi nekkoon. Benn góor daal moo fi nekkoon, mën nañu wax. Léegi bi affaire bi di am, sunu dëkkandoo bi nekk ci kër gi en face la xajam doon yuuxu lu bari, mu xam ne am na lu xew. Bi mu génnee, gis na ay nit yoo xam ne ils étaient armés. Ci la kenn ki dóor ay balle de sommation ci kaw, mu daw duggaat ci biir. Ba ñu pare ñoom seen li ñu waroon def, ci la ba taal li ñu waroon taal yëpp ba fi commencé jax, ñoom ñu taal seen oto dem. Après ci la ñu alerté waa koñ bi, waa kër gi tamit yëg ko, ñi jóg, xamuñ fu ñuy jaar. Noonu daal la ñu def. Nul été ñoom seen intervention rapide, kon musiba mënoon na am ci kër gi, ndax niñ ko ni ñu ni ñu ko defee woon, defoon nañ ko d'une telle manière que pour nit génnee ci biir rëcc génn ci biti yombul woon. Mais bi ñuy woo sapeur pompier aussi, sapeur bi muy ñëw fekk na koñ bi ak ni ñu mobiliser woo ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñëpp jàpp ci ba jéyya ji daal àggul fa ko ñi ko bëggoon a àggale àgg, waaw.
D'accord, wax nga ko ci say biir wax, ay samba booy ñëw daal di def jëf ji. Mën nañoo xam fan ak fan moo jot a am ay tàkk-tàkk ginnaaw ba ñu defee jëf jooju ba noppi?
Waaw, kër gi moom li ko wër lépp ay tàkk-tàkk la, comme ni ngeen ko jëlee ci image yi sànq, parce que fii yëpp dañ ko rangale woon ay pneu, te pneu moom boo taalee rek yaa ngi gis ba ci garab gi, bâtiment bi ci gannaaw tamit, façade boobu gis ngeen tàkk yi dafa jóg ba ca kaw. Waaw, kon ñoom moom de visé woon nañ kër gi yëpp. Peut-être accès bi ci biir moo yombul woon ak ni kër gi bindoo, mais bu fekkoon ne am nañ accès ci biir aussi, ni ñu def ci biti la ñuy def ci biir. Mais comme ay samba boy la ñu woon te dañuy nëbbatu te bëgguñu aussi, te koñ bi aussi am nañ solidarité bi fi am, bu fekkoon ne yëg nañ leen, amaana mën nañ ñu dal seen kaw wala dara.
Loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo tax xam naa ne àgguñu ci biir, mais lépp li wër kër gi moom taal nañ ko, bu boyaloon nañ ko.
D'accord. Lan nga jàpp ne moom moo waral ñi def jëf joojee ñëw daal di ciblé seen kër gi, romb kër yëpp ngir mën a taal kër gi? Lan nga jàpp ne moo nekk si ginnaaw loolu?
Waaw, man pour man jàpp ma ne dara am na, rien loo xam ne war na mën a justifier ñu ñëw ci kër jàmbur koo xam ne ba muy tabax këram, après 40 ans de dur labeur, mu taxawal édifice bu toll nii, dugal ci njabootam, dugal ci ay doomam, nekk fekk ay doomam ak i sëtam, ay nit jóg ak motif bu ñu mën a wax ñëw ne dañuy rey nit ñi ci biir, dañuy taal nit ñi ci biir. Loolu moom gi xal mënuma xalaat ne am na motif bu war a tax, parce que bu fekkee ne fii dañuy wax ne c'est la maison familiale de Mollah Morgun, Mollah Morgun moomul kër gi. Fii la nekkoon comme ñun niñ fi nekkee. Moom Yàlla dogal na sax jabaram nekku fi, doomam nekku fi, te lee mu nekk di ko def am na droit nekk ci son combat.
Boo bëggee laal famille.
Waaw.
Boo bëggee laal nit ki, faw nga dem ci famille.
Waaw, mais ci dëkk bu yoon am, nit amul droit. Un adulte la, Mollah, c'est un adulte. Il est responsable de ses actes. Il est responsable de tout ce qu'il fait. Kon papam mënut a responsable ci li Mollah Morgun di def. Nit mënul dem ci kër jàmbur sàcc, ñu dem ne dañuy jàpp papam parce que xale bi moo sàcc. Nit mënul dem ci kër jàmbur rey nit, ñu ne dañuy dem jàpp yaayam parce que doomam moo rey nit. Loolu xam ngeen ne ci république la ñu ne, te loolu nekkul moom moo ñu régir. Kon amul benn motif bu valable boo xam ne moom moo war a wane ne ay samba boy war nañ ñëw di lakk kër papa Mollah Morgun parce que Mollah Morgun dafa def lii wala dafa jël position bi wala dafa taxawee nii.
Lan ngeen njort ne moo waral gars yi def neen mel?
Waaw, mooy li ma la wax rek, man moom mënuma ci am njort.
Sa position.
Waaw, sama position peut-être Mollah Morgun lañ wax. Xaw ma nag Mollah Morgun lu ñu jàpp ne loolu la def wala loolu la wax, mais lu mu wax moom la engagé, lu mu def moom la engagé. Amul benn motif bu valable man bu ma mën a avancer ne moo war a tax ñu ñëw attaquer la maison familiale de Mollah Morgun.
D'accord. D'après les informations yi nga xam ne am nañu ko démb, ñi ngi déglu benn soi-disant, xam nga petit frère am la ou pas, mu génn di wax ci relation bi Mollah Morgun am ak yaayam ak papaam. Nee nañ sax d'après kooku li mu wax moom mooy papaam dafa beddi Mollah Morgun. Da ngay dëggal loolu?
Waaw, Mollah Morgun papa mënu ko beddi. Xam nga man Mollah Morgun moo ma mag, maa topp ci moom. Kër gi ñun benn lañu, ñun ñi bokk ndey ak baay ak ñi bokk baay. Démb je pense que déglu ngeen ci live am taawu papaam mu wax position bi mu am, te kooku ñun mooy sunu xalif, te dégguma benn yoon mu wax wax ju ñaaw ci kenn wala ci famille bi. Ñun ñoo bokk lépp, musu ñu am benn problème. D'ailleurs ku ci am problème hormis combat am boobu noonu, da nga ko koy wax lu mu la mën a jàppalee mu jàppalee la. Man bi may takk soxna, xaalis bu bëri la yëkkati jox ma ko. Loolu suñu digg ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu nag bokkul ak Mollah Morgun. Peut-être ñun Mouhamadou Niass bi nga xam ne moom lañ bokkal, nit la comme nit ñëpp, di taxaw ay rakam, di taxaw papam, di taxaw yaayam. Loolu laa xam ci kër gi. Xaw ma nag leneen loo xam ne keneen xam na ko wala keneen mu ngi koy wax, te bu amoon tamit su ma ci mënta wax dëgg ma noppi ci, parce que man kenn du ma dugal ci loo xam ne xamuma ko, waaw.
D'accord. Ginnaaw tàkk-tàkk yi si 2 heures du matin comme ni nga ko waxee, ndax am nañ si jot a gaañu si biir voilà, lan nga ñu mën a tontu si loolu?
Waaw, Yàlla dimbali nañu. Mooy li ma la wax rek, n'eût été l'intervention rapide des ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkk, suñu ay dëkkandoo, kon le pire allait se produire, parce que ni ko gars yi defee woon ak tàkk bi fi mu tolloon, bu fekkutoon suñu dëkkandoo yi ak rapidité d'exécution bi ñu def ba fay taal bi, kon jéyee mënoon na am. Waaw, mais Yàlla dimbali nañu ba ay dégâts matériels rek la ñu fi détecté, mais amu fi kenn koo xam ne gaañu na fi à part waa mooy moom mooy li ngeen gis. Waa peut-être salle bi, waa salle bi, parce que jàpp-jàpp bi mu ngi doon àgg ci salle bi, ak xanaa traumatisme bi muy teg xale yi, parce que loolu aussi mënuñ ko fàtte, c'est un dégât, ay xale yu ndaw yoo xam ne.
Xale yu jigéen ñi dañ doon yuuxu.
Waaw, mooy comme niñ ko doon décrire léegi. Loolu dina des ci seen xel lu yàgg, dina des ci seen xol. Xale yi fi nekk di jàng, di ay xale yu ndaw, est-ce que di buñ tëddatee sax duñu xalaat ne lu mel noonu mën na dalaat seen kaw? Te loolu aussi ñun ñu ngi ci un état de droit. Fii ñun ñëpp Le garant de notre sécurité, c'est le président de la République, c'est l'État du Sénégal. Moom la ñuy wax mu garantir sécurité innocent yi nga xam ne seen yoon nekkul ci combat, seen yoon nekkul ci bataille, seen yoon nekkul ci parti politique. Ñii di ay xale war a concentré wu jàng wala am bien-être wala am équilibre ci lépp li ñuy def, ñu leen di traumatiser noonu, di bàyyi ay séquelles ci seen xel. Loolu vraiment man maa ngi koy ñaawlu te di ci woo ñi nga xam ne ñoo garantir suñu sécurité, ñu xam ne ñun, nous faisons partie de la population, nous sommes des Sénégalais à part entière et nous avons le droit d'être protégés par cet État. Nous avons le droit d'être protégés par fii ñi nga xam ne fii la ñu dëkk, muy Sénégal.
D'accord. Beneen question bi ma lay laaj moom mooy dégg nañ Mollah démb, tey ci suba sax je peux dire, mu naan lépp li nga xam ne yoon laaj na ko dinañ ko def, dina saisir tamit ay avocat. Li xew ni nekkul woon misaal pour mu bàyyi li muy def, ndax dafay continuer ou pas?
Waaw, xam nga loolu wax dëgg Yàlla moom moo ko mën a moom moo ko, parce que li ma leen waxoon léegi, Mollah c'est un adulte averti, du xale bu ndaw. Nee na lii c'est un combat de principe qu'il est en train de mener depuis des années. Je pense pas que man mën naa ko bàyyiloo, te wax na ko, yéen a ngi dégg, parce que yéen a ma gën a topp Mollah. Yéen da ngeen di topp Mollah ay live am, dégg ngeen mu ne li muy def ni c'est un combat de principe. Nul mënut a fexe ba mu changer combat bi, nul mënut a fexe ba mu bàyyi combat bi. Kon loolu moom moo décidé di combattre à sa manière. Nee na moom combat bi selon moom da koy def pour le peuple sénégalais. Waaw, loolu moom maanaam moom ci jëmmi boppam moom moo ci mën a wax.
Alors pour rebondir un peu sama laaj jëmale ko si sama naataango bi lim la wax tout à l'heure, jëmale ko si ay avocat, ndax déglu nañ sax Mollah bi yëf yi xewee bi mu génnee dafa ne ki ne si ndorteel gi wala ki ne si ginnaaw loolu yëpp mooy kii di général Moussa Fall, commandant de la gendarmerie nationale, moom moo commandé mbir mi. Ndax yéen si mbirum yoon jot ngeen a saisir ngir xam situer les responsabilités ñi nga xam ne ñoom ñoo def jëf ci?
Waaw, loolu Mollah moom mën na wax loolu. Loolu c'est son droit le plus légitime. Mu wax ne moom kii moo ko commandité wala kii. Man te man nekkuma ci loolu. Vraiment man duma activiste. Aussi loolu mënuma ko wax. Mais li may wax daal mooy mbir bu xewee à temps normal di ngeen def li ngeen ci war a def, mooy entamer des procédures. On a saisi un huissier mu constater les dégâts matériels. Def nañ aussi des plaintes yoo xam ne war nañ ko yóbbu au niveau du commandant de brigade ak commissariat central ak procureur de la République. Léegi nag loolu moom après li ci des ñoom ñiy kilifa yi ñoom ñoo ko war a def, mais ñun li ñu war a def def nañ ko, parce que li ma leen wax sànq, nous sommes dans un état de droit, te am na ay lois et règlements yoo xam ne ñoom ñoo régir suñu nekk. Waaw, te comme lii nii am na, te lii c'est un acte criminel, man noonu laa ko mën a qualifier. Moo tax liñ ci war a def daal ci wàllu yoon def nañ ko.
Waaw. Ndax amoo leen regret si li Mollah Morgun nekkee donc fële sa Canada, donte mag la, yaa ngi koy wax, il est responsable de ses actes, par rapport ak le fait que muy attaqué nguur gi, muy def ay live, donc di jël ay kàddu di ko jëmale si gouvernement bi ak ay autorité, ndax yéen loolu amoo leen si benn regret?
Waaw, xam nga man wax dëgg Yàlla damay respecter nit ñi seeni principe, respecter nit ñi seeni ay gëm-gëm, respecter nit ñi seeni ay pas-pas. Man noonu laa yaroo te loolu laa xam. Nit ki bëgg a doon murit na doon murit, ki bëgg a doon tijaan na doon tijaan, ki bëggul doon jullit na doon leneen li ko sopp. Te ku nekk may jàmm sa morom ñu dund. Loolu mooy république te man loolu laa jàpp. Moo tax man am ci regret wala ñàkk ci am regret, man vraiment dama ko bàyyee ak position am, bàyyee ko ak ay principe am.
D'accord. En tant que petit frère de Mollah, ban message nga koy lancer?
Waaw, mu maanaam lu muy def rek na ko natt.
Te mu sóor ci famille bi tamit.
Waaw, na ko natt ba mu xam ne moom il est responsable de ses actes. Loolu laa xam ne daal dinaa ko wax. Am na ci nag loo xam ne bu ñu koy waxtaan, tubaab dafa ne le linge sale se lave en famille.
Tout à fait.
Bu fekkee ne am na loo xam ne lu ma koy war a yokk la wala lu may war a yokk, Loolu je pense pas que du ma taxaw devant des caméras di ko wax. Jërëjëf.
D'accord, si tënk daal, fi mu ne nii daal, lu ñu mën a jàpp si dégâts yi mooy amul kenn koo xamante ni gaañu na si. Donc des dégâts matériels lañ fi nemmeeku daal si tënk.
Waaw, ci tënk loolu la, comme niñ ko waxee sànq rek, ay dégâts matériels ñoom ñoo fi am, mais amu ci kenn ku ci gaañu à part traumatisme yi mu teg xale yi, waaw.
Merci.
Jërëjëf, wasalaam.
Massa coono itam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allo, asalaamaaleykum. Sëñ bi, maa ngi leen ñëw depuis Diourbel. Waaw. Ku tedd laa àndal, sëñ Maam. Sëñ Massamba lañ ko tuddee.
Ah.
Xamal li ngay wax. Ku baax, xamal li ngay wax, sëñ Massamba lañ ko tuddee. Te daal da ngaa fi. Non, c'est pas encore bon. Daa ko ñu xaar, mën nga jël ci kanam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.